Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Brothers, sisters, or sisters here, right? Brothers maybe in the live video. So inshallah today we're going to talk about some Sheikh Ahmad Bamba tips, Sheikh Ahmad Bamba advices. Okay, so I think Britannia, when they say tips, means like advices. Okay, so soxna si dama ne, okay, so inshallah Sheikh Ahmad Bamba gave us
Tips about what?
Huh?
Tips about what?
Many things, different things. You gotta listen, okay? Because he's telling this, then he tell something else. So inshallah, we're gonna mix it by Wolof and English. Soxna Anta, you help Sister Mariam. Number one, Serigne Touba giving us some advice about if you don't want to lose your deeds. You know, some people, they getting too much work and they don't get nothing. You know, some people spending lots of time to do something to get reward, or just they doing it, but they don't know what they do. For example, some people, like, they pray every day, but they don't know what's the meaning of praying, why they praying, is it the recommendation of Allah or anything. So they just doing it. If you ask them, they might answer, because I see people do it, I do it. So they take the action. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg bu jëfee la mu jëf mu jariñoo ko, bala muy jëf na jiital yéeneem. Ku bëgg soo jëfee la ngay jëf nga jariñoo ko, bala ngay jëf jiitalal sa yéene. If you want, when you act, when you do something, you will benefit it. Make sure you got the intention before you do the action.
If you want benefits from doing something, make sure
Okay? Make sure you get the intention first before you act. Anything you do. For innamal a'malu binniyati. All deeds or actions are accorded to the intentions. Anything you want to do, but your intention was not clear, will not accepted by Allah. I see you heard that? Some people, but what really mean is the action should be in ibadah. Ibadah means worshipping. Okay, so doesn't mean you do a haram thing, but you say my intention was good. No. For example, let's say somebody do something wrong. Say my intention is to help my parents. That's not what you're talking about. Kon ay nit danañ ko def, di def lu xaraam, di def lu bon, te soo leen waxee ñu ne sama yéene lu baax la. Xam nga nit léppam diine la. Diine moo lay jàngal lan mooy good intention and lan mooy good action. It's not the person decide what is the good intention is and what's the good action is. But the Sharia will tell you. The Sharia is not a person, but is a law, Islamic law. Islamic law is 100% complete for anything. So we are in Sheikh Ahmadu Bamba's tips today. And he said, وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يُرْضِيَ رَبَّهُ فَلَا تُطِعْ أَحَدًا فِي مَعْصِيَتِهِ. وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يُرْضِيَ رَبَّهُ فَلَا يُطِعْ أَحَدًا فِي مَعْصِيَتِهِ. وَمَنْ أَرَادَ An yurdiya rabbahu fala yuti ahadan fi maasiyatihi. Allahu akbar. Képp ku bëgg a gërëmloo boroomam, bu mu topp benn jaam ci mooy Yàlla. Képp ku bëgg a gërëmloo boroomam, gërëm mooy Yàlla kontaan ci yow. Képp mooy kon Yàlla kontaan ci yow. Képp ku bëgg a gërëmloo boroomam, bu mu topp benn jaam ci mooy Yàlla. Whoever want Allah subhanahu wa ta'ala accept him.
So if you want to please Allah.
You want to please Allah, thank you. Anyone who wants to please Allah, do not follow somebody for what? For doing something wrong, disobeying Allah. Okay? So whoever want to please Allah, do not disobey Allah by doing somebody's pleasing. Do not please somebody, even so that will against the rule of Allah subhanahu wa ta'ala. Ku bëgg a gërëmloo Yàlla, bu mu gërëmloo keneen ci lu naqari Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliqi. Sëriñ Tuubaa nee na beneen la, moo tax ma ne tey faaw nga jël note.
Were you on number 3?
Yeah, it's many things. Fuñ mën a yem rek ñu yem fa, bu demee ba bari incha Allah ñu yemale ko fa. Beneen dénkaan. Wa man araada an laa yaftadixa fi dunya wal axirati falyatruk al israr. Wa man araada, as to what you doing? Can I have your phone, please? Ah, you sure? Okay, good, thank you. I was thinking you're playing with your phone. Good, good, good. Thank you. You're my mother, you know that, right? MashaAllah. So look, ومن أراد أن لا يفتضح في الدنيا والآخرة فليترك الإصرار. Ku bañ a am gàcce ci àdduna wala gàcce ci àllaaxira, na bàyyi dëgër bopp ci lu neexul Yàlla. Ku bañ a am gàcce ci àdduna ak gàcce ci àllaaxira, na bàyyi dëgër bopp ci lu neexul Yàlla. Dëgër bopp ci lu neexul Yàlla mooy keep doing something bad. Okay, you doing something haram, haram, we tell you, but you don't want to stop. Give me an example. Yes, smoke, somebody smoke, somebody dance, somebody sing, somebody do anything. But we tell you, but you will keep doing it. You say, oh, some people sometimes they say, you want to rule in my life. Yow dangaa bëgg a yàq sama dund, moo tax nga may jox these advices. So anyone, gàcce mooy scandal, right? Shameful. If you don't want to be blamed or shameful in here, you don't want to be blamed or shameful in here, this life, and thereafter the day of the judgment, stop. What you have to stop? Not listening. Israr mooy hard headache, dëgër bopp, hard headache, dëgër bopp. Waaw, dëgër bopp, koo xam ne di déglu. Xam nga am na ñu mel noonu, ñoo xam da ngay dikk, you telling something good, you giving them advice, but it's coming from this ear and getting out from the other ear.
Basically, stop being hard-headed about the good things.
Yes, I see you hear that? If you don't want to be shameful in here and thereafter, stop
Being hard-headed.
Being hard headache, right? Bul dëgër bopp. Kon you have to take the advices when Islam telling you, when your ustaz telling you, what your parent telling you. Inshallah, you will not be shameful. Yarhamukillah ngay wax, dégg nga soxna ma. Allahu akbar. Sëriñ Tuubaa nee na: wa man araada al qurba min Allahi tabaraka wa taala falyatadabbar fi ayatihi. Wa man araada al qurba, I think our speech today, inshallah, will be benefit official international for the Arabic people and English and the Wolof, right?
Maybe we need Italiano and Spanish. Masha Allah. Wa man araada al qurba min Allahi tabaraka wa taala falyatadabbar fi ayatihi. Wa man araada al qurba min Allahi tabaraka wa taala falyatadabbar fi ayatihi. Tey de li la raw doo ko dabaatal fenn. Dégg nga, Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a jege Yàlla nay settantal ay aayaam alxuraan ci. Settantal xamu leen ko. Analyse, ngay liir dara di ko analyse. Képp ku jege Yàlla, ku bëgg a jege Yàlla, ku bëgg a jege Yàlla, Yàlla di sa xarit, na ngay settantal ay aayaam.
Analyze your actions. No?
Analyze his words.
Verses.
Oh, okay. Words.
Analyze his verses.
Verses is Quran of Allah subhanahu wa ta'ala. Ku bëgg a jege Yàlla na ngay settantal ay aayaam. Whoever wants to get close to Allah subhanahu wa ta'ala has to analyze the verses of Allah. If you want to get close to Allah, doesn't mean getting closer like by distance, because we all close to Allah. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. But closing to Allah is when you call, He answer quickly. When you call Allah, He will, like all the time, you be the first at, you will be the emergency to Allah. So when you call, He answer quickly, huh? Inshallah, we'll be part of it, like the Quran meaning, say inshallah, we're working on it, inshallah. So you read the Quran, but you analyze what Allah saying. Why Allah say this? So sometimes you stop in one word, you're thinking about it. For example, when you read Quran, Allah subhanahu wa ta'ala said, وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. The last is better than the first. What is that? The last is better than the first. Means the last is the day of the judgment is better than the first. The first is here we have today, the life. Loolu mooy Yàlla nee na bu mujj bee gën bu njëkk bi, mooy àllaaxira moo gën àdduna. Nga topp ci loolu, why Allah saying this? Why? Su ko defee nga analyze gis ne there are heavens and what's in heavens. Walal axiratu xayrun wa abqa. That's analyzing. You think about it, you cry. And the Prophet ﷺ said Allah will send His mercy to the one who be loneliness somewhere. And no, Allah loves the tear from fearing Allah by loneliness. The Prophet saying. So nga wéet, nga jàng alquran, nga xalaat, nga settantal, nga jooy, Yàlla dafa bëgg ronxañ boobu. Mooy ñaari toq yi Yàlla gën a bëgg. Beneen toq bi wax naa leen ko fii ci benn xadis, defe naa last week, right? Qatratayni mooy ñaari toqi deret, toq deret ak toq ronxañ bi Yàlla gën a bëgg. You remember that? Okay. So if you want to get close to Allah subhanahu wa ta'ala, read Quran, but it's not just reading, but you analyze. Because he said in one of his books, reading one verse in Quran with analyzing is better than you complete the whole Quran without analyzing. Dégg nga ni Sëñ Tuubaa nee na nga liir benn aaya ci alquran nga settantal ko, moo gën nga wàcce kaamil bi Baqara ba minal jinnati wan naas te settantaloo ci dara. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Alif lam mim zalikal kitaabu. Bismillahi rahmaani rahim. Wal aadiyaati dabhan. What are you gonna get? But just said, you stop. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la rayb fihi hudan lil muttaqin. You stop. You think about la rayb. Okay, la rayb. Because if you remember, I told you Serigne Touba translated la rayba fi. He asked, do you know la rayba fi? Serigne Touba said, la rayba fi, no doubt in it, means from the alif at alif lam mim, the first letter, to the last letter in Quran, Nasi, the sin, there is no doubt between the alif of alif lam mim and the sin of minal jinnati wan nasi. What's in it? There is no doubt in it. Serigne Touba translated that. Mu ne diggante alif ak alif lam mim ba siinu minal jinnati wan naas amul sikk sàkk.
Loolu mooy laa rayba fii.
Aha. Mën ngaa répété waat li nga waxoon, xaw ma walal aaxiratu xayrun minal uulaa, nga ne lan?
Wal axiratu, there is wal axiratu xayrun wa abqa in sabbih isma, there is walal axiratu xayrun laka min al ula in wal layli, defe naa. Ok, the last is better than the first. Ok, loo bëgg a wax foofu?
Meaning like
The last mooy the day of the judgment, mooy axira liñ naan bisub yom, liñ naan alaxira, alaxira, olof naan alaxira.
Waaw.
Ok, mooy walal axiratu, wal axira moo tax olof naan ko alaxira. Kon ñu de ñu jàll boobu. Sëriñ Tuubaa nee na: wa man araada an laa yamuuta qalbuhu falyajtanib mujaalasatal musirrin. Wa man araada an laa yamuuta qalbuhu falyajtanib mujaalasatal musirrin. Wa man araada an laa yamuuta qalbuhu falyajtanib mujaalasatal musirrin. Ku bañ ab xolam dee, nay moytandiku di toog ak ñi nga xam ne dañoo dëgër bopp rek, nekk ci ay bàkkaar.
That one can relate to.
Yes, they relate at the first one, but this is the first one was telling you if you don't want to be shameful, but this one is for not killing your heart.
You don't want to darken your heart.
If you don't want to get your heart dark, okay? So ku bañ xolam dee, nay moytandiku di toog ak defkatu bàkkaar. Am na fu mu waxee ne ñeenti toogaay am: toogaayu xale, toogaayu ndoog defkatu bàkkaar yi, toogaayu ndoog boroom xam-xam, toogaayu ndoog jaamukatu Yàlla. Ñeenti jotaay yooyu ñoo am. Bu mu benn bi mooy defkatu bàkkaar yi, mooy ñi nga xam ne lu bon rek la ñuy def, nga xam ne ñoom li ñuy they chasing the life, they ni ñu koy waxee, chasing, ah.
They're chasing.
Chasing the life. Ok, so ñoom loolu rek la ñuy kii. Bul toogandoog ñoom ñi nga xam ne àdduna rek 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 lañ bëgg, bul toogandoog ñoom. Ku bañ ab xolam dee, loolu boo su nekkee da ngay dem gis nga activité yu bari yi nit ñuy def, di dem paari, di def lu bon, bëgg topp àdduna, da ngay dem a dem a dem ba sab xol day dee wett wett. Te wallahi asim, xol bu dee am na. Waaw, xol bu dee am na. Ab ay jullit yu seen xol dee ba nga xam ne dara mënatu ci see dugg. Xam nga si ba Borom bi subhanahu wa taala wax na ci Suratul Baqara: summun bukkumun umyun fahum laa yarjiuna. Nee na summun bukkumun, duñ dégg, dañoo tëx, bukkumun dañoo luu, maanaam dañoo tëx, dañoo luu, dañoo gumba, duñ mas a dellu si. Loolu mooy koo xam ne ab xolam dafa dee wett wett. Am na foo xam nee na wa inna min al xijaar aw ashaddu xaswa, mooy ñi seen xol dee ba nga xam ne xeer sax ko tane. Sëriñ bi radiyallahu anhu, he said in here, if you don't want to dark or to kill, okay, your heart, so do not sit with those people who do bad things.
Not surround yourself.
Do not surround to them.
Yeah.
Yasin, you heard that?
No.
Oh, enjoy your food. Okay, the opposite of this, Sëriñ Tuubaa saying the opposite of this. So how about now if you want to feed it, you want to feed your heart. You want to feed your heart, mashallah, alhamdulillah. Please Allah make this place be one of those, inshallah. And give us wider place, 10 times wider, bigger than this, inshallah. We're going to hire 16 teachers like Imam Muhammad Jai, mashallah.
Like me.
Maybe he's watching. ومن أراد حياة القلب فلا يفارق العلماء العاملين، العلماء العاملين. شتت. Allahu akbar. Ah, gis nga lii, ah, lii is one of sadaqa jaariya. You remember the hadith? Yéen ngi fàttali hadith sadaqa jaariya: iza maata al abd inqata amaluhu illa min salas: sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi. Sadaqa jaariya, ilmun yuntafau bihi, mi ngi ni xam-xam bu ñuy jariñoo. This was 100 years ago, ñu ngi siy jariñu. Xool nee na: wa man araada xayaat al qalbi fala yufaariq al ulama al aamilin. Ku bëgg dundu xol, bu mu tàqale koog boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam.
Oh, it's the same thing.
Ku bëgg dundu xol, bu mu tàqale koog boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam. Baye Yoro, yaa ngi dégg? Cheikh Abdou, yaa ngi dégg? Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg ab xolam dund, bu mu tàqalikoog Boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfee seen xam-xam.
How you said it?
Macha Allah, yàlla nañu Yàlla dajaleeg ñoom ba ñuy toog ak ñoom.
I said if you want to feed your heart, surround yourself with those who are
If you want to feed or you keep alive your heart, so do not separate those people who got Islamic science knowledge and they take the action, they using it. It's not just they got the knowledge, that's it. No, you got the knowledge, but you taking the action, you follow after what you learned. It's not just like you know it, that's it. Because whoever knows the Islamic knowledge and doesn't do what Islam says, Allah described the person like a donkey carrying books. Okay? A donkey who carrying books. But look, a donkey didn't go to school and carrying books. So someone went to school and be equal with the donkey. That's funny. So look, and Sheikh Ahmad Bamba said in one of his books, إن الذي لم يخش رب العالمين ليس بعالم ولو أفنى الفنون. Whoever doesn't fear Allah subhanahu wa ta'ala, ليس بعالم, he's not knowledgeable in Islam. Even if he collected all sciences in Islam and knowledges. Bu jeexaloon fànni xam-xam yépp te ragalul Yàlla, du boroom xam-xam. Leer na. Kon bu fekkee ne dangaa bëgg sab xol di dund, dangay toogandoog boroom xam-xam. Bi si gën a gaaw. Ah, déet, bokk maanaam xëy na Yàlla mën na ko fee génne, insha Allahu taala.
Knowledgeable in Islam.
Waaw.
If you don't fear
Waaw, ab cheikh ku nekk da nga koo soxla, ku lay teg ci yoon, ku lay jàngal, ku lay xamal, ku lay gindi. Kenn ku nekk da nga ko soxla. Adama, maa ngi lay ziar. Jël ngeen note yépp, bind ngeen ko.
You want to read them? You want to read them?
Bismillah. Doyagul, macha Allah, alhamdulillah. Bismillah.
Okay.
Read half and I'll read half.
The first one is, if you want to do something that benefits you, you have to have
Hold on, wait. Okay.
No.
Noonu rek si wet téléphone ba.
Wait, wait, wait. If you, if
No, it's not.
It's for the phone.
Yeah, this is for the
Oh, if you want to do something that benefits you, you have to have the intentions for it. All deeds and actions are according to your intentions. The second one is, if you want to please Allah, do not follow someone who disobeys Allah. The third one is, if you don't have the shame in this dunya or the hereafter, don't be hard. Wait, if you don't want to have shame in this dunya or the hereafter, don't be hard-headed towards something Allah forbids. The fourth one is, if you want to become close to Allah, analyze His verse, becoming close so that you could become close to Him on a spiritual level. The fifth one is, if you don't want to darken your heart or kill your heart, don't surround yourself with sinners. And the sixth one is, if you want to feed your heart, surround yourself with those who are knowledgeable in Islam and follow after it. If you don't want to fear Allah, you are not. If you don't fear Allah, you are not knowledgeable.
Yes, spaghetti, spaghetti.
Jazakillahu khayran. Jazakunna Allahu khayran. So inshallah we're going to go to the next level and the others. Sheikh Ahmad, huh? I don't have numbers. I'm keep translating it.
Number 7.
ومن أراد أن يفارق الذنب فليلازم التوبة. ومن أراد أن يفارق الذنب فليلازم التوبة. ومن أراد أن يفارق الذنب فليلازم التوبة. Ak lu mu bari bari. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg a tàqalikoo ak bàkkaar nay taqoo ak tuub. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg a tàqalikoo ak bàkkaar nay taqoo ak tuub. Leer na de. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg a tàqalikoo ak bàkkaar nay taqoo ak tuub. Ok. Okay, whoever wants to separate from Sin, you have to keep, okay, asking tawbah. Tawbah mooy forgiveness. Ask Allah to forgive you. Whoever wants to separate from a sin, you have to keep all the time doing tawbah.
From a
Wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Moom nga bëgg a wax. Waaw, jàng nga xadis boobu, n'est-ce pas? Yow kay yaa ko waroon a wax. Wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasanin wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Dee leen ko review xadis yi, dee leen ko. Ah, ittaqillaa xaysuma kunta. Ah, foofu la xadis yi tàmbale, ittaqillaa xaysuma kunta. Waaw, wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Aha, mu ne na nga ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet. Waaw, soo jëfee lu ñaaw, fexeel ba tuub, jëf lu baax, lu baax la daal di mujj far lu ñaaw la. Te nga ragal Yàlla foo mën di nekk, moo si jiitu. Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Te ngeen di review xadis yi, incha Allah. Dégg nga, Allah subhanahu wa taala said in Quran: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. صدق الله العظيم. Borom bi subhaanahu wa taala nee na, waxal ne leen: yaa ibadiya alladina asrafu, oh my slaves who did too much for having sins, ñi nga xam ne dañoo am ay bàkkaar yu bari, yéen samay jaam ñi nga xam ne dañoo am ay bàkkaar yu bari, yéen samay jaam yi nga xam ne da ngeen a bari ay bàkkaar, da ngeen a ëppal ci ay bàkkaar. You did too much, you got so many sins, bari bàkkaar lool. Laa taqnatu min rahmatillah, do not discourage from the mercy of Allah. Bu leen jàpp ne Yàlla du leen baal, bu leen naagu. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Allah will forgive all sins. Allah forgives all sins, insha Allah. Yàlla day baale bàkkaar yépp. Bokkaale, ku dee te tuuboo ko, du la ko baal. Waaw, yeneen bàkkaar yi sax mën nañ laa jéggalu, mën nga am doom ju baax mu jéggalu la, mais bokkaale moom, wal iyaazu billah. Innahu huwa alghafuru rahim, is the most merciful, is the most forgiver. Allah subhanahu wa taala mooy ki mu gën a mën a yërëme, mooy ki mën a jéggale. Wa anibu ila rabbikum, dellu leen ci Yàlla, tuub leen, dellu ci Yàlla, return yourself to Allah. Waay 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 waay, xanaa gisoo ndeysaan, bu fekkoon ne tey jii someone koo xam ne dafa fàq ay waajuram, ñu koy seet gisuñ ko, xëy xëy mere ay parents, daa di daw, daa di dem. 2 years after mu daal di feeñ, mu xëy xëy namm ay parents, gis ne moom moo def, moo juumoon, xëy na xelum gone da koo jàppoon, mu daal di ñëwaat, daal di fëgg yaayam ne ko: "Yaay, baal ma, damaa juumoon." Gis nga mbégte mi muy àndal ndeysaan. Yaay ji da koy baal wala du ko baal? Da koy baal, dafa namoon doomam. Gis nga ñiy def bàkkaar, Yàlla da leen di namm ñu jéggalu ba mu gaaw baal leen. Moo tax nit bu defee bàkkaar sax, malaaka mi nga xam ne mooy raqib danaan ko: "Teeyal, bul gaaw a bind, da koo rëcc rek, mën naa am léegi mu tuub." Wa anibu ila rabbikum, return yourself to your Lord. Wa aslimu lahu min qabl, Te ngeen jébbalul ko, jox ko seen bopp. Give him yourself. Min qabli an yaatiyakum al adab, before the punishment will come over you, take you, balaa mbugal mi dikk di dal seen kaw. Thumma laa tunsarun, and nobody will save you, nobody will be survive. Ok, ah, muy tuub rek te moytu bañ a defati bàkkaar bis bu set. Bu dee seen bàkkaar bi lay def bis bu set, waaw, na moytu, na moytu. Misaal ki exemple, koo xam ne bis bu set day tux, ok, nay tuub te bis bu set mu wàññi cigarette. Ah, nay tuub te bis bu set mu wàññi cigarette, bu yàggee mu bàyyi ko insha Allah. Bu mënul bis bu set, every 2 days. Bu mënul every 2 days, every 3 days. Bu mënul every 3 days, every week. Tey jéem di ñaan Yàlla rek, mais bul sàgganee tuub te jéemal loo mën nga bàyyi bàkkaar. Yàlla ku bari yërmaane la. Man li ma jàpp ne mooy ki dee te tuubu rek a ñàkk chance, waaye li fekk yaa ngi am opportunité def lu ñaaw tey tuub rek, Yàlla mën na laa jéggal te nga jéem loo mën bàyyi bàkkaar. Bàkkaar nag, Sëriñ Tuubaa danaan wax ne aha, soo si mënta ñàkk a def, def si lu toll ne la nga mën a muñ ca safara. Lu toll nan nga mën a muñ ci safara? Sa loxo bi, lu toll nan nga ko mën a muñ? Just wait a minute. Booy teg shower op, da ngay ubbi saas bi ba ndox mi tàng ba mu sës, ba mu sës, ba mu sës, ba tàng, ba tàng, ba mu sës, nga jekki-jekki nga dugg ci biir génnaat.
I love hot water.
I ran out. I ran out when it happened.
You look like a cockroach that like swear.
Ah, kan you répété waat ko? Good English. Dégg nga, mooy li ma wax si hot water bi, dégg nga? Waaw, maanaam bàkkaar, maanaam loolu mooy bu ko def, parce que xoolal te xoolal tàngoor boobu ñuy wax, it's just like the temperature is here, life here. Te xoolal the highest level, temperature level in this here is the lowest level in the hellfire.
Ban?
Li gën a tàng fii mooy la gën a low ca safaraw àllaaxira. Ferñeent sax déedéet.
No, I heard what's hot here is not even as hot in.
Yeah, that's what you just said.
No, but not even the lowest level.
Waa safara kay, bu ñu leen andi woon ci safaraw àllaaxi àdduna dañuy noos. Waa safara, ku ñu si andi woon ci safaraw àdduna wi day noos. Yàlla nañu si, Yàlla nañu ump suñu mbokk, ump képp ku ñu sopp ci barkeb Alquranul Karim. Waaw. What's a good translator? Sëriñ Tuubaa nee na woon bàyyi leen damu yi bañ na démb la woon bis penc.
Bàyyi leen what?
Damu yi, damu.
I know Bashir.
Damu, xamu leen damu?
No.
Xam ngeen damu mooy tiitaru.
Oh. Procrastination.
No.
It's like procrastination.
Tiitaru.
Tiitaru.
Oh.
Non, wala nga ne proud.
Yeah, like Pride of, yeah, pride,
Having too much pride.
Not being humble.
pride. So pride.
Non.
Pride.
Like narcissistic?
No, pride.
Pride, bro.
Damu mooy koo xam ne dafa gañe li muy def di tiitaru naan o nangam ak nangam, wala yéen ni ngeen di def nii rek, yow maa la gën a nangam, maa la gën a rafet, maa la dàq, maa am soo près di nangam nangam yu mel noonu.
So
Jëru ko. Waa nañ jàll sax.
Jaru ko.
No, that's
Wa man araada an laa yuxziyahu llahu fal yulaazimi zikra. Xaw na am bu mu nuróol ci lu weesu. Ku bañ ëllëg Yàlla gàccaal ko, ku bañ ëllëg Yàlla gàccaal ko, fal yulaazim ad dhikra, nay taqoog di tudd Yàlla. Yéen a ngi bind bu baax.
Yeah. We have slow down, slow down.
Keep Doing dhikr. I most of the time give dhikr in the, yeah, I give dhikr all the time. Maa ngi leen di wax toujours. Shukran for 400 times, right? MashaAllah. Thank you. MashaAllah. Jusiti khairan. You remember also Astaghfirullah al-Ali al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, two words are so light, okay?
But heavy on the scales.
Yes. MashaAllah. Mooy lan? Subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. It's very easy.
That's 10.
Okay? So, make dhikr. I gave you a good time to make a dhikr between Fajr and Subh. Between Fajr and Subh, please, my dear sisters, please wake up before Fajr. The Adhan is, shukran, 5:56. Make sure 5:50 you be ready, you done with your wudu, everything, and you wear very beautiful jallabi, smell zikki, very good perfume in your home, and you have good sijada. You reading some Quran, 5:55 or 5:50, 5:56. When you hear the adhan from your phone, pray two rakah. Pray two rakah for Fajr, then wait 20 minutes after. The 20 minutes is a good time to make dhikr. Reciting Quran, reading Quran, doing istighfar, astaghfirullah al-ali al-azim, alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Good istighfar, mashallah. Then you ask Allah whatever you want. Then you make salah, you do your dua, you go to school. It's a good time. Okay? Mais kuy fanaan di teg ci téléphone bi doo mën a mekk, doo mën a kii de. Sëriñ Tuubaa nee na waman araada an yata annasa billahi fal yulaazimi tilawata. Bismillahi rahmaani rahim. Waman araada an yata annasa billahi fal yulaazim at-tilawata. Fal yulaazim at-tilawata. Ku bëgg a wéttalikoo Yàlla nay taqoo ak jàng alquran. Waxoon nañ boobu de. Ku bëgg a wéttalikoo Yàlla.
Whoever wants Allah to accompany them.
Accompany, yeah, accompany them. Yàlla di la wéttali. Wéttali mooy you feel loneliness, somebody come, wanna talk to you, be next to you. Okay, so kooku mooy lan? Ku lay wéttali. Yaasin, yaa ngi wéttali sa papa, right?
To have company.
Yes, a company. Allah will be your company, inshallah. When you read much Quran, mashallah. And remember the beautiful hadith last time, as-siyamu wal-Qur'ani yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah. You remember that? Only last Sunday.
It's gonna become as a person.
Day dikk like a body physique, defend you, protect you. Mashallah, this is beautiful. Sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi fàttali hadis ba lu mu wax, nee na ëllëg yowmal xiyaam, ndeysaan, alquran day dikk ne Yàlla dimbale ma ci sama waa ji, ndax guddi daanul nelaw ngir man. Kenn ki dikk di koor, Yàlla dimbale ma ci sama waa ji, ndax moom guddi bëccëg gi daanul lekk ngir man. Su ko defee Yàlla daal leen di may lañ bëgg. Sëriñ Tuubaa nee na wa man araada an yufaariqa uyuba nafsihi fal yulaazim alsalaata ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa man araada an yufaariqa uyuba nafsihi, beneen la, fal yulaazim alsalaata ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na, waaw, tabarkalla, képp koo xam ne dafa bëgg a tàqalikoo, xam ngeen diggante la mooy tàqale ak teqale bokk, tàqale ak teqale ak tàqale bokkuñu. Ok, déglu leen, ku bëgg a tàqalikoo ak sikki boppam, sikk uyub mooy Ay sikk mooy lan?
The bad parts of you.
Hmm? Yeah, bad parts of you mooy, ah, your flaws, you said.
Yeah.
Mooy ayu buñ ko waxee mooy ay sikk lu baaxul ci nit.
Sa fàtte nit.
Hmm?
Sa fàtte
Sa lan?
Kii
Yeah, your flaws mooy your faults yi nga xam baaxul rek, dégg nga. If you want to be separate from them, keep making salatu ala nabi. You know salatu ala nabi? Ummu, do you know salatu ala nabi?
Sallallahu
Salatu ala nabi.
Oh, praying for the like praying for the
Okay, the best one, the best one the Prophet chose for us is Salatu Ibrahimiyya, the last part of Tashahhud. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majidun. You have types, okay? You have types. Any type, you know, good.
What about like the dua that you said, that you say after the adhan? Is that considered as praying for the Prophet too?
Allah.
Kii lan laat sax?
Allahumma. Allahumma.
Allahumma rabba hadihi daawati taamati wa salaat xaama aati mo. Yes, ok, dégg ngeen salaat ibrahimiya. Loolu boo koy def, Yàlla da lay setal, julli ci yonent bi, te Yàlla moo recommend us ñi def loolu. Bu nekkutoon ci Alquran, waaye mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah and his angels pray after the Prophet. Sallu alayhi wa sallimu taslima. And then he recommended us to make the same salah. Sëriñ Tuubaa mu ne wa man araada an laa yaqruba minhu shaytaan falyajmac bayna tilawati alquran wassalaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom yéen ñëpp ko soxla, ñun ñëpp ko soxla de, ñun ñëpp ko soxla. Sëriñ Tuubaa nee na wa man araada an laa yaqruba shaytaan, an laa yaqruba minhu shaytaan falyajmac bayna tilawati wassalaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Benn ci des ñu jeexal. Ku bañ saytaane jege ko, ku bañ saytaane jege ko, ku bëgg saytaane jege ko, taal la sa loxo. Ku bëgg saytaane jege ko, taal la sa loxo. Ku bëgg saytaane jege ko, yow da ngaa bëgg saytaane jege la. Ku bañ saytaane jege ko, taal la sa loxo. Ku bañ saytaane jege, kenn bëggu ko. Ok, ñun ñi yëkkati suñu loxo. Kon Serigne Touba mu ne yëkkati sa, raise up your hand. Yes, make two or three hands. Okay, so ku bañ seytaane jege ko, Serigne Touba nee na nay boole di jàng Alquran ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. You remember the story of the two old men in the village?
Yeah.
And the ring? You don't remember that. I'm not telling you that again. So look.
I remember, and then the ring, and then he took the ring and he hid it
To the sea and the fish that the fish.
Oh yeah, and then The fish came back, and then he found the ring. And the fish
Okay, so
Yeah.
Okay, ku bañ saytaane jege ko, nay jàng Alquran tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Okay, so every day make a 10 10 salatu ala nabi minimum after reading Quran. Whoever doesn't want shaitan get close to him,
Pray for the Prophet.
Who doesn't want shaitan get close to him. You don't want shaitan close to you, right? It's bad. It's a bad guy with a horns. Okay. Okay.
Wait, what's that? He look like the goat.
Huh?
I don't know. I'm like the regular shows.
Okay, look. So, ku bañ seytaane jege ko, if you don't want shaitan get close to you, and shaitan is our enemy, and shaitan never give up, and shaitan never have mercy to us, shaitan never stop. Okay? Shaitan is the worst enemy. Is the worst enemy, right?
So you have to be careful with shaitan. Dajjal is a part of shaitan. You know that Dajjal is dangerous. We talk about Dajjal, okay, last, and you remember when Imam Muhammad Jai came here, I keep reminding you, and he talk about Dajjal, all of you was scared, okay? Okay, so and like Dajjal is very little piece from shaitan. It's a small piece from shaitan. Okay, so look, and if you don't want shaitan get close to you, read Quran, then and make salatu ala nabi. The last one, Serigne Touba said, وَمَنْ أَرَادَ أَجْرَ الصِّيَامِ وَهُوَ مُفْطِرٌ فَلْيُمْسِكْ لِسَانَهُ عَنْ كُلِّ مَا لَا فَائِدَةَ فِيهِ. وَمَنْ أَرَادَ, repeat after me, وَمَنْ أَرَادَ أَجْرَ الصِّيَامِ وَهُوَ مُفْطِرٌ فَلْيُمْسِكْ لِسَانَهُ عَنْ كُلِّ مَا لَا فَائِدَةَ فِيهِ.
ومن أراد
Serigne Touba nee na, repeat, Serigne Touba nee na,
Sëriñ Tuubaa nee na,
ku bëgg am tuyaabay koor
ku bëgg am tuyaabay koor
te moom mi ngi lekk, mi ngi naan, na téye aw làmmiñam ci lépp lu amul njariñ.
naan, na téye aw Ci lépp lu am njariñ.
Dégg ngeen meaning bi?
Waaw.
Ramadan.
Help them, then I say, if you want to get the reward of fasting, and by the time you eat, you drink, you eat your drink, but you have the reward of fasting like you fast, make sure what?
Hold your tongue.
Hold your tongue, close it. Okay? You got a big lock, a big locker, very big one, you lock it.
Hold the words.
Huh?
Hold the bad words.
Yeah.
Hold the negative.
Xomb ngay jël nga xombe ko, xomb bu rëy ngay wut nga tëj ko.
To hold the negative.
Képp koo xam ne, dégg leen ma wax ko ci olof, ku bëgg a am tuyaabay woor te moom wóoru sax, mi ngi lekk, mi ngi naan, na nga fexe ba sa làmmiñ wi nga téye ko, lépp lu amul njariñ bu ko ca wax. Ku bëgg a am tuyaabay woor fekk moom wóorul sax, wóoroo ba noppi am tuyaabay woor, fexe sa làmmiñ wi bu ci wax dara lu amul njariñ. Ok, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri, ah déedéet, du ma something de. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul. Allahu akbar. Ok, inshallah we're gonna have hadith test again, parce que yéen a ngi tàmbalee fàtte hadith. Okay, we're gonna have hadith test, and you remember the hadith assembly I told you. You didn't do it. You start forgetting your hadith. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, man kaana yuminu billahi wal yawmil akhir, aha, nay wax lu baax te noppi. Mais you have to know it. Okay, whoever want to get the reward of fasting and he's not fasting by the time, but he's getting the reward, you have to hold up your hand, your tongue, your tongue. You know, it's a dangerous piece. Okay, very, very little and very strong. Somebody gave a speech about it, right? Who was it? You? MashaAllah. Allah yahfazak. Small piece la, mais mooy li gën a danger ci nit. Lépp danger ci nit mooy tongue, mooy làmmiñ. Dégg nga, mu ne koo xam ne daal dafa bëgg am tuyaabay koor te moom wóorul, xiif marut, na fexe ba làmmiñam bi bu mu ci jox, bu mu ci wax lenn lu amul njariñ.
So you're saying you could fast, but your fast doesn't come through if you don't hold your tongue.
Do you have pencil? Pencil. I need a pencil.
Where's my bag?
Mi ba tey dana ci dugg, ba tey dana ci dugg. Tongue daanaka dafa am relate ak mboolem bàkkaar yépp. Yeneen cër yi sax, saa bu ñu xëyee dañ koy muslu, maanaam dañ koy bekk pour bañ mu def lu bon, pour bañ mu wax lu bon. Dañ naan ko jubal, ragalal Yàlla, soo jubee ñun ñëpp ñu jub ragal Yàlla. Yeneen cër yépp, saa bu ñu xëyee dañ naan ko fexeel ba bul dee ko ne tey, soo dee ko ne ñun ñëppay dee ko ne, mais boo jubal, boo jaaree yoon, ñun ñëppay jaar yoon. Bàyyi yoro kii yal arrêté vidéo bi. Kon Fii lañ yemale bindu tay bi, incha Allah. Na nga ko save